Gaa ñi, Mansour Faye dafa demoon aéroport pour bëgg a génn, nee na pour aji ji Màkka. Ci noonee lañ ko wax ne ko mënaguloo génn réew mi. Moom nag nee na jotul benn notification boo xam ne nii moo ko teree war a mën a génn. Donc li ñuy def, dañ koy jéem a jaay doole. Def na diir boo xamante ne nii ñu ngi wër ay mbir ci moom, te li ñu wër ci moom duñ ko mës a gis. Ñu bëgg a fàttali rek ne li mu wax, loxoom set na wala setut, moom kenn sénégalais mënuñ ci xam dara, mais il a été ministre. Te dégg naa ne principe reddition des comptes moom, képp koo xamante ne yoroon nga responsabilité ci nguur, nguur googu bu fi bàyyi ko, beneen nguur bu ñëwee war nañ laa mën a déglu. Déglu nag du càggan ne da ngaa def. Déggu ne nekkoon nga fi ministre des transports, nekkoon nga fi ki nga xamante ne moom lañ confié woon wàllum ceeb bi nga xam ne jamonoy Covid bi yooyu, sénégalais yi ñu ngi ci soxla nañ ci ay leeral. Def na wala defoo, loolu kenn xamu ci dara, kenn sañu ta wax ne def nga wala deful. Waaye daal mbirum Covid 19 bi, sénégalais yi bëri ci seen xalaat jàpp nañ ne wàllum ceeb boobu war nañ ko mën a leeral ba mu leer naññ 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 naññ. Léegi nag, même bu la justice ooluwul, réew mi gis nañ ne am na ay anciens ministres yoo xam ne ñu ngi fi woon et que bañ leen wàccee ba léegi bi fi wala ba leen nguur gi bi mu fi ñëwee ba tey, ñooñu ñu nga dem bitim réew tëdd fa parce que bëgguñu ñëw fii. Et loolu aussi taxoon na autorités yi fi nekk ne dañuy jël ay mesures pour que benn kenn koo xamante ne nii nekkoon nga ministre wala DG, nekk fi, nekkoon fi yor responsabilité, doo génn réew mi ba fii ak dégluwuñ la ba nga indi ay leeral. Bu fekkee say loxo set na, mais ñu delloowaat la sa passeport, nga continuer wel sa dund, parce que après vie ministre bi nga nekkoon wala statut ministre bi, citoyen sénégalais nga, kenn mënu la tere nga doxi say soxla, kenn mënu la tere nga tukki. Waaye su fekkee ne Yàlla dogal na nga yoroon responsabilité, war a rendre compte, rendre guloo compte, ñu gis say naataango ministre di génn dëkk bi di dem seen yoon, ku ci dem du ñëwaat. Kon état dafay jël responsabilité am, daal di sécuriser.